Sunu borom tabaraka wa taala mu sàmm nu, sàmm leen te sàmmal nu kilifa gu mag gi nekk ci sunu kanam. Yàlla bàyyi ko fi lu yàgg lool te may ko tawfiq akuk tal ba mu àggale yéene yim am ci diine ji, am ko ci yoon wi te nu bokk ko ak moom. Sunu waxtaanu tey nag mi ngi jëm ci rek farata ju mag joo xam ne bokk na ci faratay lislaam, te mel ni waxtoom dafa jot, nu war koo fàttalente ndax am solo gum am solo ak rëy gum rëy ci diine ji. Farata joojee mooy azaka, mooy azaka. Bokk na ci la koy wone ak rëyam mooy farata yi bari nañ, waaye benn la ci farata yi nga xam ne ay ponk lañ ci lislaam. Maanaam bu lislaam doon ab néeg, ñu ne keno ya ko yenu, moom azaka jooju bokk na ci. Kon loolu wane na ak am soloom. Bokk na ci li am wane ak am soloom it lu baree bari ci alquran fu julli ñëwee, te julli mooy ponk diine bi gën a am solo ci lislaam gannaaw bu nit ki duggee. Waaye fu julli ñëwee ci alquran rek lu ci gën a bari day lëkkaloo ak azaka. Wa aqimu salaata wa Aatu zaka, lu bari la ñëw ci alquran. Ginnaaw sunu borom tabaraka wa taala ñaanoon nan ko, tàllal ko sunuy loxo, sunuy kilifa ñaan, Yàlla nangu seeni ñaan, wàcc ab tawam ci suuf si, ñu góob, ñu bay góob loo xam ne bari na ci réew mi foo xam ne lañ góob kawe na seen njort. Loolu nag xéewal gu rëy la goo xam ne yeyoo na ak cant, ndax ki ñu war a sant dëgg-dëgg mooy sunu borom mi nga xam ne mooy ki bay dëgg dëgg dëgg, mooy moom. Mun dañuy sabablu rek. Afaraaytum ma taxrusuun a antum tazraunahu am nahnu zaariun. Yàlla mooy ki bay dëgg dëgg dëgg. Kon war nañoo jubali ci moom ak cant, jaarale ko ci kilifa yi nga xam ne ñoo ko ñaanoon ànd ak nun, ñun tàllal sunuy loxo ñaan Yàlla ba may nu loolu. Kon war nañ ko caa sant. Cant ga nag la ca gën a feeñ te gën ca am solo mooy àq jam santaane ca lañu bay, ñu génne àq Yàlla joojee jox ko ñi nga xam ne ñoom la ko sunu borom joxloo. Muy loo xam ne nag day farata ci bépp jullit, bépp alal yépp lay farata, waaye rawatina mbay. Ndax sunu borom tabaraka wa taala wax na ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu anfiqu min tayibaati ma kasabtum wa mimma axrajna lakum min al ard. Li ma leen may ci li ngeen di faggu ak li ma leen may mu génnee ci suuf si, su jotee waxtu wa na ngeen fab àq Yàlla ji génne ko jox ko ña ko yeyoo. Wa Aatu xaqahu yawma xasaadihi, na ngeen génne àq ja saa bu ngeen góobee rek na ngeen génne àq ja. Kon asaka yépp lañ ko, alal yépp lañ ko war a génne, waaye alali mbay nag moo ca raw, moo tax moom la ñuy waxtaanee tey ndax ci lañu toll. Am na ay xikam yu bari nag, ay njariñ yu bari yoo xam ne moo tax Yàlla farataal azaka ci nun, rawatina azakay mbay. Ba ca jëkk mooy sant sunu borom tabaraka wa taala ci xéewal gi nga xam ne defal nanu ko te kenn mënuñu koo defal ku dul moom. A antum tazraunahu am nahnu zariun, moom képp la. Law nashaau la ja'alnaahu xutaaman fazaltum tafakkahun. Bu neexoon Yàlla mu def ko ni mat mu tàkk te kenn du ci mën dara. Kon nag xéewal googu nga xam ne bokk na ci xéewali Yàlla yi bari yi lool, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, war nañ ko caa sant bu baax. Te cant ga ma ngay feeñee ci génn ci àq ja nga xam ne moom moo nu digal ñu génne ko, digal ñu joxe ko ñañ ko war a jox. Bokk na ci njariñ yam ñuy jariñ buñ ko génnee itam mooy day laabal sunu bakkan. Kiy joxe azaka day laabal bakkanam, setal ko, fóot ko ci mboolem ragg yi nga xam ne raggi xol la, te ga ca gën a fes di raggi nay, di raggi bëgge téye alal. Te loolu Yàlla da ko bindee doomu aadama, wa kaana al insaanu qatuura. Waaye ku bëgg a texe nag, bëgg a mucc, da ngay fexe ba raxas loolu ci sab xol, te nañ ko cay raxasee bokk na ca lay safaanu nay nga di ko def muy joxe. Wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflixuun. Wa uhdirat al anfusu shuh. Bakkan Yàlla da ko bindee nay, Yàlla da ko bindee bëgge, waaye na muy xeexeek moom nag mooy di joxe, rawatina nag joxe gi nga xam ne moom mooy asaka. Du yem ci rek laabal ki ko joxe, waaye kiñ koy jox sax da koy laabal, day fóot ab xolam moom it. Ndax foo fekk ñu am ak ñu ñàkk, Bu fekkee ña am dimbaliwuñ ña ñàkk, kañaan day daal di dugg, bañante day daal di dugg. Waaye bu fekkee lañ am Yàlla wërsëgaleen ko, da nga cay génne ak Yàlla ji di ko jox ñañ ko joxloo, ñoo ñu koy jox ñoom it dañuy daal di am féexu xol, am daal di am ak yéene guñ yéene borom alal yi seeni alal di dolliku, ndax saa bu dollikoo ñoom it seen wàll ñëw ca loolee dolliku ca alal ji. Kon day daal di defar société bi, kenn duutu añaane kenn, kenn duutu soxore kenn, kenn ku ne yéene sa morom jàmm, ndax xam nga ne jàmmam mooy sa jàmm. Kon day laabal bakkanu kiy joxe, waaye day laabal bakkanu ki ñu koy jox tam moom it setal ko ci jàngoroy xol yooyu. Waaye yam bokk na ci it mooy day wattu alal, di ko màggal, di ko aar. Génne asaka day wattu alal, di ko màggal, di ko aar. Yamxaqullahu riba wa yurbi sadaqaat. Yàlla moo wax ne moom du barkeel riba, waaye day dolli asaka. Asaka moom daf koy dolli, loo ca joxe day gën di dolliku. Wa ma utiitum min riba li yarbu fi amwali nnaas fala yarbu inda allah, wa ma aataytum min zakatin turiduna wajha allah fa ulaika humul mutifuun. Asaka moom Yàlla nee na da koy dolli lool, ful ko ba benn bu nekk mën naa àgg ci lu baree baree bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu waxaat ne xassinu amwaalakum bi sadaqa, na ngeen ñoŋal seen alal yi ci sarax. Bu ngeen bëggee seen alal Yàlla sàmm ko, dara bañ koo gaar, na ngeen koy ñoŋal ci génne ci asaka ji ci Yàlla farataal. Maa naqasa maalun min sadaqa, la ngay génne mu mel ni daa wàññiku ci alal ja, sunu borom nee na loolu day wàññikuwut, waaye ak dolliku la ca alal ja, ak dolliku la. Waaye nag noonu mënu xemem loo asaka ba dig ñu ci loolu mu ci dig ñépp ci wattu gi ak aar gi. Waaye nag noonu la ñu waxee it sañ yi nga xam ne wala mbugal yi nga xam ne mën naa dal ku dul génne asaka. Bokk na ci sañ yooyu sañ yoo xam ne jëmmi nit ki rek lay dal, yow mi ko génnewul rek yow lay dal. Ba ca njëkk mooy dañ koy jël ci yow. Bu lislaam taxawoon yor jaaseem di atte, ka nanguwut a génne asaka te di jullit, dañ koy jël ci moom par force ba noppi amaan ko lu baree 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 bari lu muy teg ci la mu waroon a joxe. Man ataaha mutajiran falahu ajruha wa man manaaha fa inna aqiduha wa satran min malihi azamatan min azamati rabbina. Ku ko nanguwut a joxe, lànk bañ ko joxe yow, dañ koy jël ci yow force, te buñ ko jëlee ci yow dañ lay amaan leneen tegaat ko ca ngir bañ gi ko bañoon a joxe. Kon loolu ab sànj la boo xam ne yow mi koy génne yow lay dal. Waaye it bokk na ca lam la lay dal mooy sa alal day yàqu, sa alal day alku, sa alal day naax saay, day naax saay, ndax asaka mënta dugg ci alal jenn ju lew. Saa bu asaka juñ génnewut bu duggee ci alal, alal jooja day yàqu, alal jooja day naax saay. Maa xaalatati sadaqatu maalan illa afsadathu. Yonent bi nee na amul benn asaka boo xam ne dara jaxasoog alal lu dul yàq na alal jooja, day yàq alal. Maa talifa maalun fi barrin wala bahr illa bi xabsi zaka. Nee na amul jenn alal juy sànku ci géej gi wala ci jéeri ji lu dul ne buñ ko xoolee rek ñàkk a génne asaka bokk na ci ya ko waral. Kon loolu wane na ne sàññ bu rëy rëy la, ndax loo xam ne boo ko génnewul dañ la cay forcer, waaye boo ko génnewut it lam lay jural mooy la nga doon bañ muy ñàkk, te ñàkk googu dana la ñëwal, ndax day alku, alal ji day yàqu. Waaye du yem ci ki ko dul génne rek alalam yàqu, waaye sànjub asaka dafa rëy ba du yem ci ki ko génnewul rek, waaye ña ko jege ñëpp ak ñam bokk ñëpp da leen di làmbaale. Sànjub ñàkk génne asaka du yem ci ki ko génnewul rek, waaye day làmboo mbooloo mépp lay làmboo. Maanaam loolu sunu borom wax naan wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaassa, ragal leen fitna joo xam ne du yem ca ka ko def asaka, ñàkk génne asaka ci la bokk, bokk na ci fitna yi nga xam ne du yem ci ka ko def rek. Maa mana qawmun zakata illa ibtalaahum allahu bi sinin. Nee na amul benn ñenn nit ñoo xam ne am na ci seen biir ñu dul génne asaka lu dul Yàlla daf leen a nattoo ab xiif ak bekkoor. Xiif ak bekkoor bokk na ci li koy waral mooy ñàkk génne asaka, te mbooloo bi yépp la ko Yàlla yi boole bu koy def.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Sànj bi ñàkk ci as ñàkk génne asaka kon du yem ci ki ko génnewul rek, waaye ña nekk ak moom yépp te bokk ak moom jamono wala ñu bokk ak moom di liggéey, loola dana leen wàllaale, ndax wattaqu fitnatan jooju mu waxoon. Moo tax képp koo xam ne am nga alal war ngaa góorgóorlu bu baax ba génne ci asaka, waaye war ngaa góorgóorlu bu baax ba laa biire kan ko bokkal ña nga bokkal ñu génne ko ca, ndax la cay ñëw ci ay musiba bu ñëwee ci ñàkk génne ga du yem ci ka ko génnewul rek, waaye da cay laafaale ñëpp. Loolu mooy li ñuy gis ci jamono yu nekk, ay alal yuy yàqu ci géej gi, alal yu yàqu ci jéeri ji, alal yuy tàkk, ay alal yu def dara. Du caa génn ña ko génn, ña ko ñam dal ñëpp a génnewut asaka, waaye am na ca seen biir ñu ko dul génne, te ña am ña ko génne woon waaruñu leen, jàppuñu ci seen loxo ñu génne ko, ba musiba ba ñëwee da leen di maasale ñoom ñëpp, da leen di boole ñoom ñëpp. Loolu mooy sànj bi nga xam ne mooy dal nit ki ko génnewul ak mbooloo mi nga xam ne ci la nekk. Waaye loolu ci àdduna la, waaye bu ñu demee ci alaxira nag fa la gën a tare. Ña téye seen alal bay ba noppi génnewuñ ci asaka, wala ñu jaayee ba noppi génnewuñ ci asaka te war ko caa génne, sunu Borom tabaraka wa taala nee na maa ngi leen di xaaree mbugal mu rëy lool, mbugal moo xam ne nam ko misaalee mooy seen alal yi daf koy jël daf ko ay bol day weñ, di leen ko daaf ci seeni kanam ak ci seeni gannaaw ak ci seen wet yépp, naan leen lii mooy seen alal ja nga xam ne moom ngeen rënkoon denc ko, lii mooy seen alal ja ngeen rënkoon denc ko. Kon ñàkk génne asaka kon la muy wàññi ci àdduna lay doon, waaye la muy wàññi it day jëm alaxira. Sart yi nga xam ne nag mooy war ci nit wala alal asaka war caa mën a génn, ba ci njëkk mooy nga moom ko moom gu mat sëkk, man caa soppandiku noo ko bëggee. Alal joo xam ne mi ngi ci sa loxo, benn àqu nit newu ci, te it yow mi ko moom kenn terewu la nga jëfandiku ci, nga mën cee jëfandikoo nu la neex. Kon mulku taam boobu dafa bokk ci sarti asaka. Kon alal ju kenn moomut, muy alali public boo xam ne ñëpp a ko moom, jumaa yi, école yi, daara yi, yooyu nga xam ne nit ñëpp a ko moom, kenn du ci génne asaka, ndax fuqaraa yi ko moom seen walla gi ci biir ñoom it ñu ngi cay jariñu.
Ak alal yi nga xam ne dañ leen a waqf, alal yi nga xam ne dañ leen a nit koo xam ne dañ ko saisir wala ñu tere ko mu jëfandiku ci alalam, kooko mënatu si génne asaka jooju alal. Ak alal ju araam, alal joo xam ne na nga ko sàkkoo jaaduwul, boo ci génnee asaka dañ la forcer nga génne ci asaka, waaye doo ca am dara, doo ca am ab yool, ndax Yàlla ci boppam bëggul dara lu teeyut. Inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiban. Loolu nag alal ju araam du tee ñu forcer borom mu génne asaka, waaye bu ko génnee du ko ci am, ndax yéen a jëmoo sellut, te it lam génne moomu ko, ndax alal ju araam kenn moomu ko, alal ju araam borom moomu ko, kañ ne moo ko moom moomu ko, yëfi jàmbur la, kon waru caa génne asaka, waaye du tey nag ñu forcer ko ci mu génne ko te du ca am dara. Ba ca des mooy mu mat nisaab. Nisaab mooy loo xam ne bu ko nit alal ja matee ñu ne kii de war naa mën a génne asaka ndax am na, oomal na. Nit ko oomal mooy koo xam ne am na nisaab ba la ca dolliku nag mu war caa génne asaka ca nisaab boobee. Kon alal bu matee nisaab dañ cey génne asaka. Laysa fi ma duna xamsati awsuqin sadaqa. Amul lu gën a néew nisaab kenn du ci génne asaka. Ba ci des mooy na alal ji nekk alal joo xam ne day màgg wala mu nangoo màgg. Alal juy màgg mooy lu mel ni ak jur, day jur, day produit di gën a bari, wala mbay nga xam ne boo bayee benn mu may la ñaar wala mu may la ñett, loolu moom day màggal boppam. Ak alal joo xam ne même bu màggut it mën naa màgg, waaye yaa ko màggalut, muy xaalis beeg wurus weeg CFA bi ñuy jëflante, yooyu yëpp alal la yoo xam ne moom du màggal boppam, waaye bu ñu ko màggalee mu màgg. Kon alal juy màggal boppam wala ju nangoo màgg, ñaari alal yu yëpp benn bu ci nekk dañ ciy génnee asaka, sa sant nañ ca loola. Waaye alal ju dul màgg, loo xam ne da nga koy jëfandikoo ci sa wàllu bopp, jëfandikoo woo ko ngir jaay, jëfandikoo ko ngir jënd, soxla woo ca bénéfice, soxla woo ca dara, alal jooju kenn du ca génne asaka. Ba ca des mooy bala ngaa génne asaka da ngay faj sa soxla yi mënta ñàkk ci yow, alxaajaatu daruriya yi mënta ñàkk ci yow, nga xam ne mënta ñàkk ci nit kuy dund, lu mu lekk, lu mu naan, fu mu dëkk, lu mu war, lu mu liggéeyee, yooyu yëpp ay xaajaat daruriya la yoo xam ne mënta ñàkk ci doomu aadama. Kon ku ko amul mel na ni yow bokkoo ci ñi oomal, ba tey da ngaa ñàkk, amagoo jumtukaay yi nga xam ne mooy tax a mën a dund, amagoo ko. Loolu nag lu mat a seetlu la, loo xam ne bari na ci nit ñi ñoo xam ne daanaka noonu la ñuy dundee. Te loolu li koy waral mooy sunu borom tabaraka wa taala daf ne yasalunaka maasa yunfiquuna qulil afu. Nit ñi danañ la laaj lan lañ war a génne, lan lañ war a joxe, ne leen aw des lañ war a joxe. Aw des nag mooy gi génne sa aajo yi mënta ñàkk, la ca des nag nga door cee génne asaka. Ba ca des mooy na amam at, alal ja nga yor na nga ko yor at 12 weer yoo xam ne weeri lislaam la, nga yor alal jooju 12 weer, sart yooyu yëpp génn ci sa aajo yi nga soxla, génn ci lépp, génn ci, nga door caa mën a génne asaka. Sart boobu nag dalul li ñuy waxtaanee muy mbay. Mbay moom duñ ca sart am at. Mbay moom fu mu ñoree rek, wa Aatu xaqahu yawma xasaadihi, fu mu ñoree rek nga génne ci asaka. Bu fekkoon ci at mi da ngay bay ñaari yoon, di góob ñaari yoon, da ngay génne asaka ñaari yoon. Mbay mu ne da nga cey génne asaka, mbay mu ne da nga cey génne asaka. Loolu mi ngi faral di dal ñiy bay li nga xam ne day ñor nangami yoon ci at mi wala ñaari yoon ci at mi. Saa bu ñu góobee rek dañuy génne asaka ca loola. Ñoom at sartuñ ci at, waaye yeneen alal yi ci yëpp dañ cee sart mu am at. Yooyu mooy sart yi nga xam ne alal ju mu nekk war nañ caa génne asaka. Mooy nga moom ko mu man nisaab, te alal joo xam ne day màgg di dolliku, ak say aajo yu yëpp génn ca, mu am at ak yow. Loolu saa boo ko amee ci alal ju am loolu rek war nañ caa génne asaka. Alal yi nga xam ne war nañ caa génne asaka nag bari na, du alal yëpp la ñu war a génne, waaye yi ñu war a génne asaka mooy lu mel ne wurus ak xaalis wi ñuy tëgg di ko takk, war nañ caa génne asaka, ak xaalis bi nga xam ne moom la ñuy jëflantee di ko jaayantee ko jëndantee, ak xaalis bu mën a doon war nañ caa génne asaka. Mbay mi war nañ cee génne asaka, jur gi, xar yeeg bëy yeeg nag yi war nañ cee génne asaka, ak marchandise yi nga xam ne moom la ñuy jaay ci bitig yi di ko ard, muy urudu tijaara, war nañ cee génne asaka. Alal ju nekk nag ci alal yooyu am na ay sart, am na ay sart yoo xam ne mooy daje ca moom ñu door caa génne asaka. Waaye ginnaaw waxtu wi mayewu ko, li jëm ci mbay rek nga xam ne moo teew fi ne moom la ñuy jukki génne ko. Mbay moom ku ne xam na alal adilla yi nga xam ne wala tegtal yi nga xam ne yépp moo ñëw ci waruk asaka ñëw na ci mbay, moo ci gën a feeñ sax, ndax wa Aatu xaqahu yawma xasaadihi rek, anfiqu min tayibaati ma razaqnaakum wa mimma min tayibaati ma kasabtum wa mimma axrajna lakum. Ñaari dalil yooyu rek daanaka doyoon na. Yàlla moo ne li ma leen génneel ci suuf si, bu ngeen ko génnee ba noppi nag, bu ngeen ko góobee na ngeen ci génne asaka. Waaye ñaar kañ nga ciy génne asaka nag mooy bu motee nisaab. Waxoon nañu nisaab sart la ci génne asaka, alal asaka war ca, nisaab sart la ca. Nisaabu mbay nag buñ ko seetee mooy lu mat xamsatu aw suq. Xamsatu aw suq nag mi ngi tolloog 6 barigo ak genn wàll.
Juróom benni barigo ak genn wàll, maanaam 653 kilos, ku ko am ci mbay gerte wala nga am ko ci dugub, war nga caa génne asaka. Laysa fii ma doona xamsati awsuqin sadaqa. Lu gën a néew loola nag asaka waru ci. La ca war nag mooy nga génne fukkeel bu ne. Saa boo amee ay paan waññi fukk nga génne benn, boo amee ay saako waññi fukk nga génne benn, boo amee ay ton nga génne fukk waññi benn. Noonu lañ ko asaka. Yomb na lool. Loo am fukk rek génneel benn ba, loo am fukk rek génneel benn ba. Bu fekkee ci loo xam ne nag yow da nga cay def ay peen, daa am peen boo cay def, gas nga ay forage wala nga gas ay teen wala nga jënd ay machine, loola moom bu ñoree da ngay seet fukkeel ba nga xaaj ko ci digg ba, muy genn wàllu fukk moom nga ciy génne. Fukk yu ne nga génn fukkeel ba xaaj ko ci digg ba, génne ko ca ngir sa dépense yi nga xam ne moom nga ca dépensé. Laysa fi ma saqati samaau wal uyunu al ushr wa fi ma suqiya bi nutxi nisfu al ushr. Loolu yooyu mooy asaka yi. Suñu borom tabaraka wa taala nag ba mu ñu génne loolu noonu ñëpp ba sart yi daje rek, mu ne nag joxal leen ma ko ñii. Ñi mu koy jox moom ni mu def ca asaka nga xam ne day tudd rek wa aatu zaka, génne leen asaka. Yonent bi mooy ñëw leeral lan la ñuy génne asaka ak kañ la ñuy génne asaka. Waaye bi mu agsee ci ñi ñu koy jox nag daa ko teqale, waxal ko boppam, bàyyiwu ko yonent, bàyyiwu ko borom xam-xam, da koo teqaleel boppam, daal di leen tudd muy juróom-ñett yooyu nga xam ne ñoom lañ génne asaka. Lil fuqaraa inna sadaqaatu lil fuqaraa wal masakin wal amilina alayha, ba aaya ba jeex. Juróom-ñett yooyu mu tudd ñooñu la wax ñu jox leen asaka. Xëy na li tax mu tudd mu teqale leen noonu, nu mu teqaleewul yeneen atte yi ci des, mooy dajale alal yomb na, waaye nag séddale ga fa la jafe-jafe ba nekkee. Foo dégg coow rek ba ñuy dajale alal coow amut, waaye ba ñu koy séddale rek coow dana daal am. Mu xam ne nag ginnaaw bànneex yi ak tànn yeeg yaama neex yi di ciy dugg, mu séddaleel ko boppam, tuddal boppam ay nit yoo xam ne daf na ñii, wala ay yëf yoo xam ne daf na ñii nañ leen ko jox. Kon loolu mooy asaka, ñu war ko génne lool te fonk ko, ndax li ci nekk ci ay njëriñ yépp. War nañ nag organiser waat ko bu baax a baax. Xam nañu ni ñuy génnee asaka fi mu ne ci wàllu lislaam, maqaasid yi nga xam ne moom la ci lislaam jublu, suñ ko dee génnee ni ñu koy génnee, bàyyee ko nit ñi rek ñu di ko génneel seen bopp. Ku man rek def, boo ko génnee seet ku la neex, seet fu la neex nga dugal ko fa, doo ca sàmmonteeg sart ya. Loolu ñàkk organiser la, waaye war nañ ko organiser waat ci dajale gi, war nañ ko organiser waat ci séddale bi, ci sos ay mbooloo yoo xam ne dañuy féetewoo loolu, féetewoo dajale asaka, féetewoo séddale asaka. Loolu day warugar ci lislaam boo xam ne fu ay jullit daje war nañ ko faa sosal seen bopp, ndax du mbirum ay fard. Buñ ko bàyyee ak fard yi rek, benn benn yi rek, ñu génnee ko façon boo xam ne waruñ koo génnee noonu. Loolu nag la cay war nag mooy ñu fexe ba tawiya nit ñi, sensibiliser leen, waar leen ba nga xam ne xamal leen njëriñ yi nekk ci asaka ak ñàkk ko génne, lor yi ci nekk, ba nga xam ne dañ koy génne ci seen teeyu bakkan, dañ koy génne ci seen teeyu bakkan. Loolu lépp bu ñu organisé woon asaka mën nañ caa def liggéey bu rëy. Ñaareel ba it, ñii Yàlla jox lu asaka, joxe lu asaka ne nañ leen ko jox, ay jëmm lañ ak ay barab yoo xam ne day soppi ko ànd ak jamono. Maanaam nam meloon faqiir démb nuróowul ak faqiir tey, miskin démb nuróowul ak miskin tey, mu allafatu qulubuhum yooyu ñuy wax, mu allafatu qulubuhum ca démb nuróowut ak tey. Jihaad bari na, jihaad ci sayf rek, jaasi rek lañ ko xamee woon, waaye bari na façon jihaad yoo xam ne warees naa mën a jël asaka def ko ca. Kon yooyu yëpp yi day soppi ko ànd ak jamono, yooyu yëpp day soppi ko ànd ak jamono. Kon nam soppi ko ànd ak jamono, juróom-ñett yooyu du soppiku, waaye seenu melo nag mën naa soppiku ci jamono bañ soppiku, ndax dañ ne taxayurul ahkaam bi taxayuril azminati wal amkina, atte yi day soppiku topp jamono yi ak barab yi. Barab bu ne la fay xew bokkut ak beneen barab, waaye jamono ju ne la cay xew bokkut ak jeneen jamono. Te attey lislaam yi nag dafa ànd ak loolu, ndax lislaam saalih li kulli zamanin wa makaan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله الجليل القهار مدبر الأمور ومقدر الأقدار. سبحانه هو الله الواحد القهار، رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. ثم السلامان على سيدنا محمد المختار المبعوث للخلق بالتبشير والإنذار، وعلى آله وأصحابه أولي الأيدي والأبصار. أما بعد، فيا عباد الله، تذكروا قول النبي صلى الله عليه وسلم: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وقال أيضا: اغتنموا خمسا قبيل خمس، خذوا من حياتكم لموتكم، ومن صحتكم لسقمكم، ومن غناكم لفقركم، ومن شبابكم لهرمكم، ومن فراغكم لشغلكم. وحاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وزنوا بميزان الشريعة جميع أعمالكم، فما وافق منها قسطاس الشريعة فدوموا عليه، وما خالفه فتوبوا منه واجتنبوه. واعلموا أن ما في الآخرة خير وأبقى، وهاروا من أن تكونوا ممن يخاطبون بقوله تعالى: أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون. واغتنموا بقية عمر قد مضى أكثره في لا شيء، وتداركوا ما فرطتم فيه من فروض عينكم وعقوق العباد، كي تسلم لكم القلوب من شؤم الذنوب ورين التبعات. وعليكم ألا تزالوا خائفين وجلين مشفقين من خاتمتكم، لأنها غير معلومة لكم، وخطرها باق مع الحياة، ففي الخوف منها شغل شاغل عن الاهتمام بغيرها، لأن الخاتمة تتبع السابقة، فمن حسنت سابقته سلمت خاتمته. جعلنا الله وإياكم ممن سبقت لهم من الله الحسنى، آمين. الحمد لله الذي يسر على عباده المؤمنين الأمور الصعبة باتباع نبينا محمد الذي طبع الله على الخير قلبه، صلى الله عليه وسلم، وعلى آله الذين اتبعوا ما جاء به فسعدوا وربحوا، وأصحابه الذين أعلنوا بسنته ومدحه فمدحوا، وميزه بخصال الكمال فقال: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال أيضا: قل إنما أنا بشر مثلكم. وناهيك بهذا الجلال بقوله تعالى: إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وما أعظم هذه الخلال، وصلى عليه هو بنفسه كما صلت عليه ملائكة قدسه، وأمر بالصلاة عليه عباده الموصوفين بالإيمان، وذلك غاية الكمال. وقال تشريفا له وتكريما: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فصل اللهم عليه وعلى جميع ما له من الأصحاب والآل ومن تبعهم بإحسان في الحال والمآل. اللهم انفعنا بمحبتهم واحشرنا في زمرتهم، وارزقنا القيام بما يجب لهم من التعظيم والاحترام، مع أن محبتهم فرض أكيد على الأحيان.
وشرط في صحة الإيمان. واسمعوا قول الله تعالى: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. يغفر الله لنا ولكم، آمين.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوه. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية، ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية، في جنة عالية، لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمسيطر، إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام عليكم.
الكريم أنت حبيبي وخليلي وكنت قبل طبيبي، أنت رئيسي ومفخري، أنت جاهي، أنت كنزي، يا فخر كل لبيب. يا رسول الكريم أنت إمامي، زلت فوقي ترتي ورائي أمامي، زاد ربي بك الله نموينا عن جنابي وكان يا إمامي، زاد ربي الإيمان كل شيء قالوا للمصطفى أمامي، وجه الله سرمدا للمخافى منه خير سلام نعم إمامي، وجه الله سرمدا للمخافى منه خير سلام نعم إمامي، وجه الله سرمدا للمخافى منه خير سلام نعم إمامي. إنني أعوذ بالإله المعين من جميع الأذى وكل لعين، سائبا نعمتي لربي تعالى راجيا سيوم بما المعين، ماسكا بالكتاب ماسك بيد الخالد البشير المعين، ومنيس ورفعتي وكنوزي وبه أرجو القياد الوروني، من بيرا مركزا من عنيد خالو تائعا له أمروني، وهو فخري وعروتي وجليسي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي، ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي.